Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi subhaanahu wa taala, di sàkku si moom ndimbal, di sàkku si moom ak njëggal, di ko ñaan mu musal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawtee fi jëf, di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhaanahu wa taala, di seede ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Ñuy dellu si téere bi ñu sumboon di aqidat al imam Malik rahimahullahu taala, di pas-pasu imam Malik. Gannaaw laytaay bi nga xam ne jiitaloon nañ ko ci wax pas-pas boobee mooy ban pas-pas, di pas-pas bi nga xam ne moom la yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngaloon saxaabaam ya, saxaabaam ya jàngaloon ko ña toppoon ci ñoom ci seeni ndongo ak i taalibe, ñooñee joxoon ko ña toppoon ci ñoom ba mu yegsi ci ñun. Al imam Malik rahimahullahu taala nga xam ne mi ngi bokkoon ci ndongo yi ñi jàngee ci saxaaba yi, ndax sëriñam bu mag ba di Naafi. Naafi moome moom moo jëlee ci Ibni Umar. Ibni Umar di saxaabi, di doomi saxaabi Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhuma mooy baayam. Ba tax na kon chaîne de transmission boobee nga xam ne pas-pas bu sell bii, pas-pas bu wër bii ci la ahlu sunna wal jamaa tënku, moom waxoon nañ mooy ban pas-pas. Waaye ci laytaay wa waxoon nañ kii di al imam Malik rahimahullahu taala lenn ci dundam, waaye it waxoon nañ ki nga xam ne moom moo dajale pas-pas bi di Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala. Ba tax na kon jotaayu tey bi lañuy daal di duggee ci téere bi, jàng laytaayu borom téere bi bu neexee borom bi subhanahu wa taala. Kon Abu Muhammad Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala dafa wax ni, comme ni leen ko waxe woon ci téereem bu mag boobee di Aljaami, nga xam ne fa la buntal buntu bi ci jeexantal ba, mu ne lii day moo doon pas-pasu al imam Malik rahimahullahu taala, nekkoon pas-pasu njiitu diine yi ci wàllu xadiis ak fiq. Looloo tax ñu tuddee ko pas-pasu al imam Malik rahimahullahu taala. Ci téere boobee di Aljaami ci la buntal ab buntu. Waxoon nañ la ne gannaaw loolee la ko boroom xam-xam yi tuxal, ku su mel ni al allaamatu Ibn al Qayyim rahimahullahu taala tuxal na pas-pas bi di pas-pasu al imam Malik rahimahullahu taala ci téereem ba Ijtimaa al juyush al islamiya. Kadalika am ci gëstukat yi, boroom xam-xam yi ñu ko ber ci ab téere tuddee ko aqidat al imam Malik rahimahullahu taala. Ci téereem boobee ci Aljaami ci la wax ni: baabu dikri sunan allati xilaafuha albidaa wa dikr aliqtidaa walitibaa wa shay'un min fadli alsaxaabati wa mujaanabati albidaa. Mu buntal fa ab bunt tuddee ko ne bii day buntu la boo xam ne ci li muy wax mooy yoon wi nga xam ne moom la yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rëddoon, yoon woowee nga xam ne lay wuuteeg moom mooy ay bidaa. Ndax as sunna buñ ko waxee ci wàllu làmmiñu arab mooy at tariqa, mooy aw yoon. Donte ne baatub sunna dinga ko fekk ci boroom xam-xam yi fiq yi ñu koy wax am luñ sa jublu, boroom xam-xam yi usul dañ koy wax am luñ ci jublu, boroom xam-xamu xadiis dañ koy wax am luñ ci jublu. Maanaam dafa am li ñuy tuddee istilaaxaat, ndax sunna dees na ko wax jublu ci lu dul farata, comme waa fiq yi buñ ko waxee. Waaye sunna dinañ ko wax jublu ci Loo xam ne lu sax la ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, du alquran, ndax dañ naan alquran ne sunna, comme waa usul bu ñu waxee alkitaabu wa sunna, liñ jubli ci sunna foofee mooy lu sax jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, loo xam ne tegtal ba du alquran waaye sunna la. Waaye waa xadiis di ñi nga xam ne ñooy gëstu di luññutu xadiis, ñooñee bu ñu waxee sunna am luñ ci jublu, te mooy lépp lu jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moo xam ay waxam la wala ay jëfam la wala ay mbir yoo xam ne dañ koo def ci kanamam mu saxal ko, wala saxi melokaanam, moo xam melokaanu mbind la wala sax ay jikkoom, loole lépp dafay dugg ci as sunna ci inda al muhaddithin. Amma nag baatub sunna bu ko boroom xam-xam yi wax ci wàllu pas-pas waxee, kadalika booy jàng ak a liir ci téere pas-pas yi, buñ la nee sunna lañ sa jublu mooy alhadiyul aam, mooy mbooloom yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yoonam lañ ci jublu, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu jaaroon ci wàllu pas-pas ak ci wàllu mboolem dundam, nga xam ne liy wuuteeg loolee moom lañuy tuddee bidaa, comme ni ko borom téere bi waxee fii, baabu dhikri sunan allati xilaafuha al bidaa. Bii day ab buntu la boo xam ne dañ ciy tudd wax ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lay wuuteeg moom mooy yañu sos, yañu xewal ci diine. Mu ne wa dhikru al iqtidaai wal ittibaa, waaye dina fi tudd li nga xam ne moom mooy roy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaar fa mu jaaroon ak topp ko ci li nga xam ne moom la rëdd moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaabaam ya jaaroon fa. Jullit bi mënta ñàkk a jaar foofee, foofee rekk la war a jaar, bu ko deful rek dafay daal di réer, dugg ci ñàll yi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa ta'ala wattuloo woon ñu jaar fa, mu digal ñu ñu jaar ci yoonam wu jub bi di as-siraatul mustaqim, wa anna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Yàlla subhanahu wa ta'ala waxoon ne sama yoon waa ngi nii di as-siraatul mustaqim, di yoon wu jub xocc, na ngeen fa jaar, waaye bu leen jaar ci ñàll yi, maanaam gauche ak droite am na ay bunayyaati tariq, ay yoon yu ndaw yoo xam ne seytaane saa su ne mi ngi taxaw ngir dévier jaam bi ci yoonu Yàlla subhanahu wa ta'ala, mu am ay ñàll à gauche ak à droite. Yàlla subhanahu wa ta'ala wottulooñu yoon yooyee nga xam ne fa muy yóbbu boroomam mooy sawar, waliyaadu billah. Ba tax na kon ci bunt bi dina fi tudd li nga xam ne mooy topp yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne wa shay min fadli as-saxaaba, dina fi tuddit lenn ci ngëneelu saxaaba yu mag yooyee, saxaaba yu baax yooyee, seeni ngëneel dina ko fi tudd, ndax ñooñee nag comme niñ ko waxee woon ci jotaay yi weesu, ñooy ñi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam laabal, tagg leen. Borom bi subhanahu wa taala lu jiitu loolu mu tagg leen sa alquran, gërëm leen. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg leen, gërëm leen, gërëm seenu yoon. Kon jullit bi war naa xam ñooñee, xam seen wàccuwaay ci diine, xam seen ngëneel, ba jaar ci yoon wa ñu jaaroon ñoom saxaaba yu tedd yooyee. Waaye wa mujaanabati lbidaa, kadalika wa dikru mujaanabati lbidaa, dina fi tuddit wottu ak moytu gi nit ki war a moytu mboolem lu ñuy sos ci diine, comme nuñ ko waxee woon. Kon nii la Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala buntalee buntu bi ñuy bëgg a jàng, nga xam ne mooy wax ci pas-pasu al imam Malik rahimahullahu taala. Mu daldi tijjee buntu bi ci sant Yàlla subhanahu wa taala, mu daldi wax ni: alhamdulillahi alladi shamila alxalqa bi nicmatih. Di sant Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moom moo daj Mbooleem mbindeef yi ci ak xéewalam, ak xéewalam ëmb leen ñoom ñépp, ñoom mbindeef yi. Wa ba'atha Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam fi a'qaabi almursalin bi rahmatihi bashiran wa nadhira wa daa'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira. Moom boroom boobu subhanahu wa ta'ala mooy ki yónni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nekk ki mujj ci yenente yi Yàlla subhanahu wa ta'ala daan yónni. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla yónni ko ci yërmandeem, mu di ak yërmande ci xeet wi, daan leen bégal, daan leen xupp, di bégal képp ku ko topp ci xéewale Yàlla subhanahu wa taala ak yërmandeem ak i aljanaam, waaye xupp képp ku ko moy ci merub Yàlla subhanahu wa taala ak sànjam ak safaraam, waliyadu billah. Mu nekkoon ab wootekat. Kon moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wan nit ñi, di leen woo ci yoon wi Yàlla subhanahu wa taala bëgg, di woote di jëmale ci borom bi subhanahu wa taala ci kaw ndigalam, waaye nekkoon ab làmp buy leeral di niital mbindeef yi fa ñu war a jaar. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fa hada Allahu azza wa jalla man ahabba hudaa, Yàlla subhanahu wa taala daal di jubal ku ko soob ci ak njubam. Ba'athahu wa kaanu ala shafa xufratin min annaar fa anqadahum bihi. Moom yenente boobee Yàlla subhanahu wa taala daf ko yónni ci jamono joo xam ne mbindeef yi, nit ñi ak jinne yi, ñoo ngi woon ci peggu kàmbu sawara, ñoo ngi woon ci peggu kàmbu sawara, xamuñu woon fu ñu jëm. Mbindeef yi ñoo ngi woon ci di tatone, xamuñu fu ñuy teg seen tànk, bal dem nañ ba tollu ci peggu kàmb sawara, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee, nga xam ne nes tuut rek ñu daanu sa kàmb ga, waliyaadu billah. Ci la ko Yàlla subhanahu wa taala yónnee, fa anqadahum bihi, borom bi subhanahu wa taala muccal xeet wi jaaree ko ci yenente boobee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax moom moo ñëw di leen muccal, di leen génn ci réer ga ñu nekkoon, di leen xëcc, di leen yóbbu ci yërmande borom bi subhanahu wa taala ak ay aljanaam, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam misaale woon, niralee ko woon, mel ni koo xam ne dafa taal aw sawara, lëppaa lëpp yeeg insectes yi di naaw ngir dugg si, mu leen di baare, mu leen di baare. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fa ana axidum bi xujazikum an innaar. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen di jàpp, di jàpp seen ndigg yi, di leen xëcc ngir ngeen xëccu ngir di dugg ci sawara. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen baare, di leen tere ngir bañ ngeen bañ see tàbbi. Kon ci peggu kàmb ga lañu tolloon, waliyadu billah. Si yërmandeem moom borom bi subhanahu wa taala ci la yabal yenente boobee. Yenente boobee it kadalika amoon si ñun ak cofeel ak yërmande gu màgga màgga màgg, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala melalee ci Alquran. Mu amoon si ñun yërmande goo xam ne sunu baay yi ak sunu yaay yi amuñu ko si ñun, maanaam ak yërmandeem moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo raw fuuf sunu yërmandey wayjur si ñun, ndax fim ñuy lim ñuy muccal mooy ci sawara. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir muccal ñu, jàngal ñu, teg ñu ci yoon woo xam ne buñ ci tegoo dinañ mucc ci mbugalum borom bi subhanahu wa taala. Mu ne fa qaama fi lcibaadi bi xaqi llahi alayhi xatta qabadahu allahu taala ilayhi xamida salawatullahi alayhi wa barakatuh ba'da an akmala allahu bihi diina. Mu ne yenente boobee daal di taxawee nag mission bu mag boobee Yàlla subhanahu wa taala joxoon ko sa dëgg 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 taxaw, mu taxaw si na mu gën a matee ba nii ko Yàlla subhanahu wa taala faatee, Jëlee ko fi mu wuy ji borom bi subhanahu wa taala ci kaw ak cant, gannaaw ba nga xamee ne matal na diine ji mu mat sëkk, la ko Yàlla subhanahu wa taala santoon mat na sëkk. Yàlla seede loolee ci téereem bi keroog ba mu wàccee ci moom: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. Diine jooju mat sëkk, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam soog fee jóge. Ba tax na amul leneen lu ñuy soxla gannaawam, lépp lu ñuy jegeel borom bi subhanahu wa taala rek moom yenente boobee jàngal nañu ko. Waaye lépp luy waral ak meram moom borom bi subhanahu wa taala akuk sànjam di yóbbu jaam bi sawara, waliyadu billah, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wottuloo na ko xeet wi. Mu ne wa ballaga risalata rabbi, mu joxe jottali lii nga xam ne mooy message boroomam subhanahu wa taala, wa awdaxa kulla mushkilatin wa kashafa kulla mu'dila. Yenente boobee daal di leeral lépp loo xam ne problème la, lépp loo xam ne lënt lënt la, lu jaaxal nit ñi la, mu'dila, mu daal di koy leeral, fecc ko, leeral ko bam leer naññ lépp nag ci diine. Comme niñ ko junjee woon léegi, bàyyiwul lenn lu jullit bi di soxla, rawatina nag ci buntu bi di buntu pas-pas, rawatina ci buntu bi di buntu pas-pas. Yow jullit bi, bul njort mukk, bul yaakaar mukk ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bàyyi buntu pas-pas sans mu leeral ko, wala aw nit di ñëw di gën ci gannaawam di ubbi ay masala yoo xam ne ak di wax ci diine loo xam ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeralu ko woon mukk ci àddina, comme ni ko al imam Malik rahimahullahu taala moom ci jëmmi boppam mi jàng pas-pasam fii daan na wax naan, comme ni ko addahabiyu rahimahullahu taala nettale ci assiyar, mu ne muxaalun an nadunna binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam annahu allama ummatahu listinjaa wa lam yuallimuhum altawxid. Al imam Malik rahimahullahu taala dafa wax ni c'est impossible, maanaam lu mënta nekk la. Lan mu ne yenente bi sallallahu ngay njort ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na di jàngal xeet wi, di leen jàngal ba jàngal leen laabu al istinja, nit ki bu demee gannaaw kër na muy laabee. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ba jàngale loolu te jàngalu leen tawxiid. Loolu c'est impossible, mënta nekk. Détail yi gën a sew ci diine, détail yi gën a làqu ci nit ki na muy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala ak na muy laabee ak na muy taxawee diineem, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam détail yooyu yépp mu leeral ko. Mbir mi nga xam ne moo gën a màgg ci diine muy pas-pas, leeralu ko nam ko war a leeralee, loolee c'est impossible, comme ni ko al imam Malik rahimahullahu taala waxe. Kon wa abqa kitaab Allahi azza wa jalla li ummatihi nuuran mubina. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nag jóge na fi, waaye bi mu fiy jóge bàyyi na fi téere borom bi subhanahu wa taala muy alquranul karim, mu di ak leer gu leer nañ. Lu jiitu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di fi jóge, alquran mat na sëkk, lépp lum si waroon a leeral leeral na ko saxaaba yi, moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa sunnatahu xusnan xasina, kadalika noonee la fi bàyyee sunnaam di am njàngaleem, mu di ab tata bu dëgër boo xam ne ab noon mënu koo fëq. Alxusn mooy loole ñuy tabax ci ab dëkk, wërale ko dëkk ba, mu di tata, nga xam ne ci wàllu sécurité noon bu bëggoon a ñëw dugg ci biir dëkk ba wala dal seen kaw, du am fu mu jaar lu dul ñu tijji bunt ya wala yu mel noonee. Lii di as sunna di njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko mel ne xusn la, maanaam tata la joo xam ne moo ñag diine. Sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Moo ñag diine ji ba kenn mënu koo xëtt, mbaa nga koy fëq di yàq diine ji, mbaa nga say yokk loo xam ne bokk ci. Ñaar yi di téere borom bi subhanahu wa taala ak sunnaam moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom la fi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, ba tax na xeet wi buñ ci ngoyee duñu mës a réer. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi, jëmmam jóge na fi, waaye bàyyil nañu loo xam ne feek jullit bi mi ngi say ngoy du mës a réer, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Borom téere bi indi na ko fii, mu ne: qaala rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitaab Allahi wa sunnata nabiyyi. Ci xadis boo xam ne alxaakim solo na ko ci xadisi Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu di xadis bu wér. Al imam al Albani rahimahullahu taala wéral ko comme si ni mu ñëwee ci saxiix al jaami. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boobee ne: taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima, bàyyee naa leen de ñaari mbir yoo xam ne du ngeen mës a réer feeg yéen a ngi ci ngoy. Bàyyil naa leen ñaari mbir yoo xam ne feeg yéen a ngi ci ngoy jàpp ci, du ngeen mës a réer. Mooy lan? Mu ne: kitaab Allahi wa sunnata nabiyyi. Bàyyee naa leen téere borom bi subhanahu wa taala, muy alquranul karim, ak sunna yenenteem, di njàngaleem, di ak njàngaleem, di yoon wa mu jaaroon. Lépp loo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam njàngale na ko ci sunna, jullit bi bu ci ngoyee, ngoy ci alquranul karim, du ma sa réer. Mu ne: wa qaala alayhi salaatu wassalaam, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai arrachidina ba'di, addu alayha binnawaajid, wa iyaakum wa muxdathati alumuur, fa inna kulla muxdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala. Mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ba léegi ci xadis al-Irbaad radiyallahu taala anhu, mu di xadis bu wér boo xam ne alimaamu Ahmad ak Abu Daawud ak alxaakim solo nañ ko, mu di xadis bu wér. Alimaamu al Albani rahimahullahu taala wéral ko ci as-silsila. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon ñu gannaaw ba mu leeralee ne xeet wi dinañu wuute ji, képp ku dund ci yéen dina gis ak wuute gu bare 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 bari. Mu jox nit ñi solution gannaaw ba nga xamee ne wuute am na, ku nekk naan fii la, ku nekk naan lii la. Mu ne: fa alaykum bi sunnati, bu boobaa na ngeen ngoy ci sama yoon wa mu jaaroon. Moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam la mu tànnoon ci ay wax ak i jëf, la mu tànnoon ci pas-pas, mboolem aw yoonam nit ki ngoy ci wa sunnati alxulafaa arrachidin, ak yoonu xalifaam yu baax yooyee ñu jub ñooñee ñuy tuddee alxulafaa arrachidin, di Abu Bakr ak Umar ak Uthman ak Ali radiyallahu taala anhum ajmain. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jaar looñu ci seeni yoon, moom yoonam, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yoonu saxaabaam yu baax yooyee te ñu jiitu ci ñoom di ñeenti xalifaam yooyee nga xam ne ñoo toppoon ci moom. Yoon woowee mu ne neen ko mattee seeni dëgëj. Loole di waxin, maanaam di wane ak jàppiin gu dëgër bu jullit bi war a jàppee sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoon wa mu jaaroon. Warta nekk loo xam ne lu woyof la ci yow, da nga siy nekk nii rek, bu mbir yi yëngatoo mbaa mu tar nga bàyyi. Déedéet, waaye nee na sunna danga koy jàppee jàppin wu dëgër ba mel ni loo màttee say dëgëj. Dëgëj di bëñ yi nga xam ne ñoom ñoo mujj ci Gémmiñu doomu aadama, lépp loo xam ne téye na ko bañ yooyee, mattee ko ko ba mu dëgër, dind ko du yomb. Mu ne addu alayha bin nawajid, yoon woowee na ngeen su ngoy ba mu dëgër, ba mel ni ki nga xam ne dafa nekk ci diggu géej, gaalam daldi xar, gaalam daldi xar. Bi gaal gi xaree, mu ngoy ci benn dénk ci gaal gi. Kookee na muy ngoyee ci dénk boobee wala xaritu gaal ga ngir bëgg a mucc. Mbokki jullit yi, noone la jullit bi war a ngoyee ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoonam ngir mën a mucc ci dund gi, ngir mën a mucc ci fitna àdduna ba keroog mu wuyu ji boroomam subhanahu wa taala. Mu teg ci ne wa iyaakum wa muxdathaati al umuur, na ngeen wott, na ngeen moytu ya ñuy xewal ci diine, ay mbir yoo xam ne gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la judd, ñu xewal ko. Ndax nee na fa inna kulla muxdathatin bidaa, lépp lu ñuy xewal rek gannaawam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko bidaa, bidaa la lépp nag. Lii di qaacida, comme nañ ko waxe woon ci jotaay bi weesu, di règle générale boo xam ne lépp loo xam ne dafa juddu gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy tuddee diine, xamal ne bidaa la. Wa kulla bidaatin dalaala, te lépp luy bidaa ak réer la. Mu ne wa xaddara alayhi salaatu wassalaam, moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daal di wottuloo ba léegi, moytuloo min alfitani wal ahwaai wal bidaa, moytuloo nit ñi fitna yi nga xam ne dina xew ak yoon yi nga xam ne di al ahwa, di nit ñi topp ga ñuy topp seen bakkan ci wàllu pas-pas, di jàdd aw yoon, di topp seen bakkan, taxaw nag di ko layal ak di xàll ay yoon di sa jaar, ak mboolem luy bidaa. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wottuloo ko xeet wi. Bokk na ci xadiis yooye nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wottuloo na ci woon li nga xam ne mooy fitna yi xew. Xadis bu alimam Muslim rahimahullahu taala solo: baadiru bil a'mali fitanan ka qita'i lleyli almuzlim. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xiirtaloon ñu ne na ngeen góorgóorlu, profité ci ay jëf, profité balaa ay fitna di xew, ay fitna yoo xam ne mu ngi lëndëm ba mel ni guddi, guddi gu lëndëm kuruus. Fitna yooyee ñoo ko gën a lëndëm. Fitna yooyee bu demee ba xew, ngir mucc, muccal sa diina dina nekk lu jafe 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 jafe. Ba tax na jullit bi war a góorgóorlu ñoŋal diineem ci xam-xam bu wér, ñoŋal diineem ci jaar ci yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ya, jaar ci yoonu boroom xam-xam yu baax yooyee, tënku ci waxi aimma ci diine ji, jaar ci yoonu boroom xam-xam yi. Loolee rek moom moo koy muccal ci fitna, ci lëndëm yooyee. Lamp ba ko say niital ba mu mën a mucc mooy loolu kese. Mu ne wa min zallati al aalim kadalika wa xaddara. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wottuloo nit ñi li nga xam ne moom mooy tarxiisu boroom xam-xam. Boroom xam-xam bu tarxiis nekk na lu dangereux ci diine, donte ne xadis yi ñëw ci wottuloo tarxiisu boroom xam-xam nekkul xadis yoo xam ne yu wér lañ, waaye ñëw na ci waxi saxaaba yi mu di lu wér, comme ni mu wéree ci waxi Muaaz ibn Jabal radiyallahu taala anhu ak Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, ni ko al imam ad-Daarimi rahimahullahu taala solo, al imam al Albani wéral ko. Saxaaba yi daan nañ wattuloo nit ñi li nga xam ne mooy tarxiisu boroom xam-xam, maanaam boroom xam-xam bu tarxiis.
Nit ki jàng ba noppi wala ki am xam-xam bu tarxiisee ci diine, lan moo tax mu dangereux? Ndax dafay yóbbaale ñu bari, rawatina nañ ko junjee woon keroog, mbokki jullit yi, di topp aw nit ci lépp saa ngay xam sax lan mooy firnde li ñu tuddee ak taqlid. Boroom xam-xam bi ñuy defal loolee, bis bu tarxiisee dafay yóbbaale mbooloo mu bari, ñoom it ñu tarxiis ànd ak moom. Ndax lan? Ndax dañ koy topp ngir moom, duñu xool lam ñuy wax ndax dëppoo na ak alquran, ndax dëppoo na ak sunna, waaye déedéet, diw def na rek dañ ko war a topp, diw wax na rek dañ ko war a topp. Kon kookee bu tarxiisee dafay daldi doy waar, dafay daldi màgg lool. Loolu tax saxaaba yi mu wér si ñu jëlee si ñoom ñu daan wattuloo li nga xam ne moom mooy tarxiisu boroom xam-xam. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam: la tarkabunna sanana man kaana qablakum. Mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba léegi ne maa ngi waat ne di ngeen jaar ci yoonu ñi leen fi jiitu woon, di yahud yi ak nasaraan yi. Xadis boobee ñëw si xadiisu Abi Waqid al-Laythi rahimahullah radiyallahu taala anhu bu siiw ba, alimaamu Ahmad ak Tirmidi ak ñeneen soloo ko, mun xadis bu wér. Alimaam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala nettali ko ci kitaab tawxid, muy xadis bu siiw bi gaaya gisee bokkaalekat ya nekk ci ab garab di fa wekk seeni jaasi, ñoom it ñi daan doog a dugg ci lislaam keroog Xunayn, ñu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: te nga ñoo bàyyi garab gi ñu ne ñu ci wekk sunuy jaasi di def li gaa yi la di def. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di màggal loole ci ñoom lool, daal di wax: subhaanallah. Ci beneen riwaaya: allahu akbar, innaha sunan. Mu ne da ngeen a bëgg a jaar ci yoon yi gaa yi leen fi jiitu woon jaaroon, comme la waa Muusa waxoon rek Muusa: ij'al lana ilahan kama lahum aliha, wutal ñu Yàlla bu ñuy jaamu comme ñeeni ñi amee ay Yàlla yu ñuy jaamu. Kon ci beneen riwaaya gaa yi laaj ko ne ko: ñan nga ci jublu ñu ñu fi jiitu woon, al yahud wa nasara, ndax mooy juif yi ak chrétiens yi? Mu ne budul ñooñu ñan? Maanaam di ngeen jaar seeni yoon, yoon ya leen fi jiitu woon ci ak réer, yoon ya leen fi jiitu woon ci ak bokkaale. Xeet wi dina am ñu bare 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 bari ñu jaar ci yoon woowee. Bal ci beneen xadiis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo préciser ne fu ñu teg seen tànk rek di ngeen fa teg xasab ak xasab, fu ñu teg seen tànk, bu ñu duggoon sax ci kàmbu mbëtt, paxu mbëtt, di ngeen fa dugg ngir toppin gu tar. Loolu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wottuloo ko xeet wi, ne xeet wi dinañ dem ba ti roy ñeneeni ñoñ ñu dul lislaam ci lu nekk. Pas-pas yu yàqu yi nekkoon ci yeneen diine yi dina dem ba ci jullit ñi am ñuy jaar ci yoon woowee. Ay jikko ak i doxalin ak i waxin ak lu ne ci diine, ay jullit dinañ ci jaar ci yoonu ña leen fi jiitu woon. Ba tax na jullit bi war a wattu loolu, war koo moytu. Borom téere bi daldi ci teg ne: wa wasafa alayhi salaatu wassalaam alxawaarija fa jacalahum bi bidaatihim maariqina min addiin. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam daal di melal ñi nga xam ne ñooy xawaarij yi. Alxawaarij di ak kuréel goo xam ne gu sànku lañ, gu réer lañ ci lislaam. Dinañ ñëw ci ñoom ci ak yaatal ak faram fàcce ci buntu ba nga xam ne fa la ñu wuuteeg waa ahlu sunna wal jamaa, su mel ni buntu weddiloo nit ñi Yàlla subhanahu wa taala ak di génn ci njiitu jullit ñi. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam nee na mu melal leen, jël seen yoon woowu ñu xàll ci diine, sos ko, seen bidaa boobee génnee leen ci diine, comme ni mu ñëwee ci ay xadis yu bari. Bokk na ci xadis yooyu xadis yi ñëw ci al Buxaari ak Muslim. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: sayaxruju qawmun min axiri zaman, am na aw nit ñoo xam ne dinañ génne ci mujjum jamono, ahdaathul asnaan, Ay xale lañuy doon, sufahaul axlaam, seeni xel wàññeeku. Yaquluuna min xayri qawli albariya, di wax, boo leen déggee dañuy wax sunna, di wax li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, di jàngum alquran la gën si li nit ñi di wax muy alquran, dañ koy wax, dañuy jàng alquran. Waaye yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yujaawizu imaanuhum xanaajarahum, seen ngëm Yàlla du weesu seen put ya. Maanaam la ñuy wax, seen ngëm Yàlla weesuwul seen put ya. Yamruquuna min ad-diin kama tamruqu sahmu min ar-ramiya. Kàddu gi moo tax boroom téere bi wax fii ne fa jaalahum bi bidaatihim maariqiina min ad-diin. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam jàppee leen, jël leen seen yoon wow ñu xàll ci diine, génnee leen ci diine. Yenente bi wax ci xadiis bi ne dañuy génn ci diine comme ni fit, maanaam balub fit na muy génnee ci fitt ga, noonee la ñuy génnee ci diine. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam kon melal xawaari yi dinañ ci ñëw ci lu gën a ak yaatu. Boroom téere bi ne wa tataabaat al athar fi al xawaarij, ay texte yu baree bari ci axaadiis yi ak ci waxi saxaaba yi ñëw na ci di wax ci xawaarij yooyee. Wa fi alqadariya, ak kuréel gi ñuy tuddee alqadariya, di ñi daan weddi ak dogal. Wal murjia, ak ñi ñuy tuddee al murjia. Wal rafida, ak ñi ñuy tuddee al rafida. Kuréel yi mu wax fi yépp dinañ ci ñëw ci ak yaatal, benn bu ci nekk ci ñoom ci bunt ba ko yeyoo, maanaam bunt ba nga xam ne sa la ñu wuuteeg pas-pasu waa ahlu sunna wal jamaa, wuute faak njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wuute faak alquranul karim. Bu ñu yeggee ci bunt booba dinañ wax kuréel googee ñooy ñan ak lan mooy seen pas-pas ak cànkute ak réer gi ñu réer ci bunt boobu, moo xam ci xawaarij yi la wala qadariya yi mu wax fii ak murji ay ak rafida. Mu ne fa an haula tafarraqat al asnaaf al ithnaani wa sab'una firqa. Ñii mu wax fii nag, ñii mu wax fii di ñeenti kuréel yii, nee na alxawaarij ak qadariya ak murjia ak rafida, ñii la yeneen 72 parti yi nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax na seenu cànkute. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxee ne xeetam dinañ tàqalikoo yegg ci 73 parti, 73 pàcc, 72 yëpp dañoo sànku, benn rek moo siy mucc, muy ña jaaroon ci yoonam, jaar ci yoonu saxaaba yi. Mu ne 72 parti yu sànku yooye yëpp ci ñeenti kuréel yi lañu bawoo, allati xaddara rasulu sallallahu alayhi wa sallam minha, ci maanaam xadis boobee nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wottuloo na woon nit ñi tàqalikoo, ba mu waxee ne juif yi tàqalikoo nañ ba 71 parti, nasaraan yi tàqalikoo woon ba 72 parti, ne xeetamit dinañ tàqalikoo ji ba 73 pàcc. Mu ne wa dalika anna fi ummati man tatafarraqa alayha, ndax moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw xeetam dina am ñoo xam dinañ tàqalikoo ji si nii mu ko waxee woon 73 parti, benn ba rek moom moo ci alfirqa naajiya, mooy mucc, ña sa des ñëpp dañoo sànk, dañoo réer, muy 72. Léegi ndax 72 parti yooyee, comme ni ko borom téere bi waxee fii, ci ñeenti parti yi lañu sosoo, di alxawaarij ak alqadariya ak almurjia. Loolee la sa wér mooy ne 72 parti yi lim leen ak désigné ne ñooy bii ak bii ak bii ak bii, loolee ijtihaad la, maanaam am na ay boroom xam-xam yu góorgóorlu di ko lim, waaye comme ni ko Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala di waxee, nee na wa amma taayinu hadihi al firaq, di préciser 72 parties yi ne di ko lim ne mooy yii, mu ne faqad sannafa annaasu fihim musannafaat, am nañu ci bind ay téere di leen lim.
Wa dakaruhum fi kutubi almaqalat, ñu tudd leen ci téere yi nga xam ne ñooy wax ci wàllu pas-pas yi ak kuréel yi. Mu ne lakin aljazmu bi anna hadihi alfirqa almawsuufa hiya ixda 72 la budda lahu min dalil. Waaye nee na ak dogu, nit ki di dogu ne kuréel gii ci 72 parti yi réer yi la bokk, loole dafa laaj firnde. Mu ne fa inna Allaha xarama alqawla bila ilmin umuma, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa araamal nit ki du wax lu mu xamul, loolu lu xaraam la. Kon comme ni ko Cheikh Lislaam rahimahullahu taala junjee fii, am na boroom xam-xam yu taalif si loolee téere lim leen. Am na it boroom xam-xam yu wax ni comme ni ko boroom téere bi waxee fii, lim ay kuréel ne yi ñooy ndey kuréel yi, yeneen kuréel yépp ay branche lañ, dañuy soqee ko ci ndeyi kuréel yi, ku ci mel ni xawaarij yi ak qadar yi yim lim fi ak murjia ak arrafida, ñu ne ñooy seeni ndey. Wax joojee ñëw na ci waxu al imam Ibn al Mubarak rahimahullahu taala ak ku ñuy wax Yusuf ibn Asbaat ibn Batta al Ukbari rahimahullahu taala, indi na ko ci al Ibana. Kadalika borom téere bi lim wax fii ne ñeenti kuréel yi ci la yeneen kuréel yi soqee ko. Tarshushi ci alxawaadith wal bida wax na lu mel noone. Kadalika Albarbahari rahimahullahu taala fi sharxi assunna. Kon daal ci ak tënk, borom téere bi lim wax fii, am na yeneeni borom xam-xam yu ko wax ci ne ñeenti kuréel yi ci la yeneen kuréel yi soqee koo. Waaye comme niñ ko junjee woon, benn bu ci nekk ci ak leeral ak faram-fàcce kuréel boobee mooy ban kuréel ak lan mooy ak cànkuteem ci diine. Bu ñu yeggee ci bunt ba nga xam ne kuréel boobee ci la ràññee ko, dinañ leeral ñan ñooy xawaari ji ak lan mooy seen pas-pas ak nan lañu wuuteeg waa ahlu sunna wal jamaa. Dinañ leeral alqadariya ci seen place ak almurjia ak arrafida. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.